Garab yi nga xam ne askan wi koy soxla ngir mën a faj ak yeneen, waaye tamit li ñu soxla ngir dund. Ba tey bokk na ci sanction yi wala daan yi jëlee bépp ambassadeur bu réew Mali ca ëtt CEDEAO. Jeexalee ko nag, dirigeant yu CEDEAO dañoo jàll sax jël dogal gën a activé nu mu gën a gaawee soldats yi nga xam ne ñu ngi taxaw di xaar. Ba tey ñenn ca pouvoir ba di militaire nag jot a amal seen communiqué, ñoom it daal di tontu ne yile daan teguwul fenn, te ñoom it dañoo fas yéene jël seeni matuwaay ngir tontu ci li nga xam ne moom la CEDEAO ak UEMOA daal di amal. Di nag waxtaan yoo xam ne amoon na foofa ca Accra, ne nag transition bi li ko waral mooy dañoo daal di lajj ci ñàkk mën a organiser ay élection 27 ci weeru février 2022 comme nañ ko waxee woon. Waaye tam fàttali ne yile daan ñamu concerne mooy militaire yi na ca pouvoir foofa ca Mali, waaye du civil yi. Di nag leerali président bu réewum Ghana doon tam président ca boppu CEDEAO di Nana Akufo-Addo.
Jërëjëf Seydou Nourou. Ñu waxtaanee wér-gu-yaram ak ni ko xamee beneen doomu jàngoro bu feeñ ci wàllu coronavirus gi, bi yoon Delta Cron la ñu ko daal di tuddee, juddoo ci diggante Delta ak Omicron, feeñ ca réewum Chypre. Leeral li Jo Maroon.
Variant bi di Delta ak Micron ñoo ngi boole seen bopp ngir wone rek seen doole. Ñu tudde ko Delta Cron. Ñu ngi koy nemeeku fale ca réewum Chypre, réew moo xam ne nag gis nañu ne li di coronavirus fës na fa lool. Ci xibaar bi bàyyeekoo ci seen xel màcc ci mbirum science dëkk foofu ca réewum Chypre, kenn ci ñoom, professeur bi di Leondios Kostrikis, moom biologiste la ci université Chypre, moom fësal na ne dafa am loo xam ne dafa jóge ci Omicron ak lu bàyyeekoo ci Delta, ñu boole seen bopp. Ñu fàttali ne jamono ji lu toll ci 25 ñu amaguma feebar bi. Ci 25 yooyu nag ñoo nga ca l'hôpital ndax dañ fa tëdd ndax coronavirus bi leen dal. Feebar boobu nag, ci ay fàttali, 7 fan ci weeru janvier bi weesu la ñu yóbbu ay échantillon ca Institut Pasteur foofu ca Chypre. Kër taskatu xibaar bi di Cyprus Time egge ay kaddu yu bàyyi ko ci ay médecin. Mbir mi nu muy lawee mu ngi gën a fës ci ñi nga xamante ne ñoo nekk ca hôpital yi, donte kilifa yi yëngu ci mbirum wér-gu-yaram xamaguñu tolluwaayu feebar bi ak nu muy wale ak yeneen variant yi sonal askan wi.
Jërëjëf Jo Maroon. Ña dëkkee Kër Moussa ak Pout, ñoom it seen wàllu wér-gu-yaram ca la ñu am jiixi jaaxa ak tiitaange waral seen ak yëglu wér-gu-yaram nga ak it toolu lujum yëfa, ndax ñu ne daal usine bu nu fa bëgg a sànc bu yëngu ci wàllu batterie à plomb, ñuy sàkku ñu jëlee ko fa ndax njaaxum yu nu gis ne daal mën na leen ko jural. Cheikh Anta Diop.
Dëkk bii di Njaxat nekk ci diggante Pout ak Kër Moussa, askan wu takkoo fi yeewoo ak ñi nga xamante ne dañuy bay mbayam dër, génnoon nag di naqarlu benn usine boo xamante ne nee nañ dañ fiy defare ay batterie plomb di ko raxas. Ndox mi nga xamante ne moom mooy walwali génn ci l'usine bi day dem ci xulub bi ba ci tool yi. Daanaka seen tool yu bari yàqu nañu. Ngagne Diouf moom moo yor seen kàddu.
Usine bii tey moom la ñu indien yi def fii, muy usine bii defar plomb. Ndox mi nga xam ne dafay génn ci usine bi moom la ñuy raxase batterie plomb bi. Ci rivière bi lay jaar. Dex bii ngeen di gis tey moo continuer ba Laktanma ba àllu kañ, fépp foo xam ne ndox mi jaar na fa rek tool yooyu yàqu, kenn mënut fa bay, kenn mënu fa dara. Lujum bi fii génnee fépp lay dem ci Sénégal, sàmm bi, élevage bi. Bu usine bi tàkkee, picc yi naaw sax dootuñu mun a dal ci garab yi. Diggante ak dëkk bi même pas 1 kilomètre, 500 mètres de village. Bu saxaar si jógee lépp ci dëkk bi lay wàcc.
Loraange yi nga xamante ne usine bi mi ngi koy indi ci dëkk bi bokk na ci nag tout tànk yi nga xamante ni ñi ngi ci dëkk bii di Njaxat. Daanaka nee nañ kenn wérutu ci ndax saxaar si gilli jóge ci usine bi.
Xale boo ci gis dafa soj, ñu ci bëri dañu yaakaar ne sax dañoo asma di sakkat. Ñun dañoo jënd ay sirop sirop ba sonn, affaire bi mënul saafarawu. Lay war a soli ñu ngi leen di ñaan état, président de la république, yow nga jiite bépp sénégalais, mbir mi teg nañ ko sa loxo.
Ndaw yi nekk fii ci Njaxat ak baykat yi dër yi, ñoom ñëpp ràngaayu nañ. Nee nañu nag ñu ngi sàkku nag ci gouverneur ak préfet, rawatina ñaari maire yi di maire Pout ak Kër Moussa, ñu taxaw ci mbir mi. Li ñu soxla moom mooy usine bi nga xamante ne moom mooy defar batterie plomb ñu toxal ko. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Ñu jàll ba bët gànnaaru Sénégal, ca Podor, ca dëkk bii di Guédé, département bu Podor. Askano foofee, donte ñoom seen ak gox am na lépp ne ngëneel yu war a tax mu suqaliku, waaye demee guni ca ñoom ñàkkum ndox, courant bi naka noonu. Président mouvement citoyen bi taxaw ngir développement économique ak social bu Guédé ne loolee faw ak coppite am ci. Moom Oumar Baba Ba ci weneen wàll mbër la ngir mairie bu Guédé. Ndeye Mati Dieng.
Guédé village, commune bi gën a yaatu ci département bu Podor, bëri loolu ay mayu Yàlla, waaye terewul mu doon commune bi gën a ndóol. Li ko mën a saafara nag, bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ne candidat la ci mairie bu commune bi le di Omar Baba Ba, moo di ñu changer équipe municipale bi, waaye itam coppi anam gi nga xamante ne moom la ñuy yoree ressources yi.
Commune bi buñ ko sosee en 82 ba léegi, suñu benn parti bu nekk au pouvoir wala opposition bu candidaté ci mairie bi indi benn programme écrit. Def nañ.
En 5 mois tuuru village yi pour xam seen soxla, seen jafe-jafe. Ñoom ñooy classifier affaire yi, ne ko bii moo ñu gën a important, bii ak bii, mais suñu kiyee def ci mode de financement bi ak échéance planning.
Ingénieur bi ci wàllum électrotechnique amal sax benn contrat de mandature boo xamante ne li ko ci gën a soxal mooy ndox mi.
Demee ci jéeri bi wax ci Waalo, nit ñi amuñu ndox set. Soo demee Namarde, nit ñi ci drainage la ñuy sangu, amuñu ndox, dañuy jël seen saret dem Guiya à 3 kilomètres pour duñu ndox. Hivernage su ñëwee, même saret mënul jàll. Suñu jëlee mairie bi ci 5 ans de mandat, presque 127 amu la ñu am ak 40 villages. Dëkk yooyu yëpp naa ci def ndox, maa ngi koy def déjà léegi. Guédé def nañ fa ndox, fii ñoo jënd pompe pour forage bi. Mbafaar, Booru Njawaara ñoo def adduction d'eau.
Candidat bi di sax woo militant mi ci ñu ànd ak dal te moytu lépp luy violence.
Vision la, du xeex, du leneen. Loolu moo tax ma ne leen même su ngeen saagee indi violence, bu ñu tontu.
Ci ndorteelu campagne électorale am bi, Omar Baba Ba taamu village bu décollé Tareji. Ci noonee nag mu àndoon ci ak lim gu takku ci ay militangam. Ndeye Mati Dieng, Podor, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Ndeye Mati. Ñu waxtaanee campagne électorale bi ak ni ca yenn ci ay yéenekaay taxawee di L'As, Vox Populi, li Quotidien, Source A ak Critique. CORED rafetlu ko. CORED mooy mbootaay gi taxaw ngir ak cellal jëm ci wàllu méccam tasam xibaar. Ñoom dañoo jàpp ne ni yooyu yéenekaay doxale keroog ci tàmbali campagne bi, teg ci seen xët yu njëkk candidat benn bii di Abdoulaye Diouf Sarr bu Ndakaaru ca ñu waroon doxal ak yemale ci wàllu campagne boobee du lu rafet, ca bu nu ko defaatee mën na leen caa fekki daan. Secrétaire général bu CORED la ñu ci àndal, Ousmane Dia ak Ibrahima Diamé.
Démb moo nekkoon premier jour campagne électorale ci élection locale yi ñu jëm, maanaam élection yu 23 janvier 2022 yi. Dañu seetlu nag am na cinq quotidiens yoo xamante ni ñoom dañoo jagle seen xët bu njëkk, seen une, maanaam candidat Benno Bokk Yaakaar mairie de Dakar. Loolu nag andi si ñun benn ñaxare, benn jaxle tuuti. Ñu ne nag ah, lii nan la mën a xewee? Gannaaw nag ñun nangu nañu ni média bu nekk ak doxalinam. Ñu leen di fàttali nag ci temps campagne électorale la ñu nekk, te ku wax campagne nag maanaam candidat yi dañuy dem ci électeurs yi, ku nekk di wane programme am. Moo tax nag ci fànn boobu nag média yi dañoo war a tëddee njaxanaay, comme on dit. Ñu bañ a woote ñun fii la ñu far wala fii la ñu far. Ma candidat bu nekk ñu jox ko akam.
Kon buñ ko deful, am na daan yoo xamante ne mën nañ tegu seen kaw.
Waaw, loolu c'est prévu parce que ñun wax nañu ni dinañu def benn monitoring boo xamante ni dañuy seetlu média yi nu ñu nar a couvrir campagne bi. Bu ñu seetee ni am na ay manquement, maanaam am na ay média yu warook charte journaliste yi lu ñu tëralee, eh bien boobaa ay daan mën nañ ci leen fekk. Daan yooyu tribunal des pairs moo koy saytu.
Campagne électorale boobu nag tàmbali na ak coow li, fitna gi naka noonu. Bamba Fall di maire sortant bu Médina, di it candidat ngir wutu ca boppam. Démb la mu bëgg mooy ñu ba militantam di soxna su faree ak moom ci coalition bu nu teg loxo, ñu bakkoon na mu gën a gaawee. Moom Bamba Fall ne xeex bi ak wàll wa des di ña fare nguur gi, waa Cheikh Tidiane Ba, ay xeexoo la woon te it ñoom jamono yi ñu jàppee kenn ci moom, wàll wa ca des ñoom kenn jàppu leen, kenn tiitalu leen. Ci loolee gis na ni daal du ak yemale moo waral càkkutéef gi jëm ci bag yi. Bamba Fall doon amal meeting démb ci ngoon ci Médina ci teewaayu Aminata Ba.
Dugg si bu am doole. Ginnaaw loolu ci la Bamba Fall nekk di dal ci ñi ngànk justice ci biir réew mi, ni ñuy doxalee ci campagne électorale bi.
Li am démb, coowal ñaari jigéen la, coow privé la. Asu seen bu ñu ko bàyyiwul ba lundi, maa ngi wax ñëpp, ñun ñëpp commissariat la ñu jëm, parce que ñun ñëpp xam nañ ni plainte amu ko, luñ ko téye c'est arbitraire. May xamal ni ministre de l'Intérieur ak préfet ak commissaire séqu ko ak ay muxat, séqu ko ak ay muxat, te man sama njaboot mën naa dal, dalal leen.
Moom nag muy daaxal lépp lu jëm ci wàllub violence, tax nag muy woo ñi ànd ak moom yépp ñu fexe rek ba jàmm daal di sax ci biir réew mi.
Violence bi may dégg, bëgguma ci dara. Na ñëpp xam ni violence arme faible yi la. Santaanewu ma dóoraate, santaanewu ma xaañaate, te damaa gëm man ni ñun violence bi du ñun li ñu arrangé, lu arrangé ñeneen la.
Bamba Fall ñëwaat ci bilan bi mu jot a def, di diggaale itam ab Médina bu yees buñ ko falaatee.
Place publique Médina yi defar nañu leen, mbeddu Médina yi defar nañu leen, lampu Médina yi taal nañu leen, école yi réfectionné nañu leen. Bu ñu jëlee mairie bi, Mooy dañuy fexe marché Tilène ñu def ko sur trois étages. Lycée soxla nañ ko ci Médina. Li may wax nag, di ngeen ko dégg, ñoo ko gannaaw suba bu ma sumi sama daal ñu sol. Piscine olympique Médina bi am nañu financement bi 500 millions. Dinañu fexe piscine olympique boobu am fi ndax xale yi.
Candidat bu coalition Gëm sa bopp, Bamba Fall, di wax nag am na yaakaar ci programme am, ba tax na nag mu jàpp ni dina daal di jël raw gàddu gi ci ngoonub 23 janvier.
Sport gi tey ñu ànd ak Mohamed Jo Diop.
Dal leen jàmm ci xibaaru tàggat yaram yi. Ñu koy ubbee ay xibaar ci suñuy gaynde yi. Tey ci bëccëg la ñuy sóobu ci lang gi. Ci bu benn waxtu jotee la ñuy jongante seen diggante ak Zimbabwe. Bu ñu sukkandikoo ci Aliou Cissé nag, xel mun naa dal ci tàmbale li nga xamee ne moom mooy Coupe d'Afrique des Nations bi, ndax kat malgré am na ay joueurs yoo xam ne am nañ coronavirus, waaye nag ñoom li ñu bëgg rek moom mooy tàmbali bu baax ci Coupe d'Afrique des Nations. Aliou Cissé doon jàkkaarloog taskatu xibaar yi. Soda Thiam moo ñu defal compte rendu bi.
Comme niñ ko gisee ci ndorteelu jongante gu ne, Sénégal dañ koy tudd ci équipe yi nga xamante ni ñoom ñoo di favori bi la yoon itam li ni mel nañu nemmeeku. Bu ñu sukkandikoo nag ci kiy tàggat gaynde yi, taxawaay bi Sénégal am moo ko waral. Waaye nag Aliou Cissé moom xamle na ni bëgg na dugg si ak dal ci 33eelu édition wu Coupe d'Afrique des Nations yile.
Quand le Sénégal n'a pas été favori, on l'a toujours
Sénégal même su nekkuloon favori sax, dañ ko doon jàpp ni moom favori la. Am na nag ay sélection yi fi nekk, ñoom it bëgg nañu gagner trophée bi, waaye année yu mujj yi soo gisee évolution équipe Sénégal bi, c'est normal ñëpp jàpp ni ñun ñooy futur champion d'Afrique yi. Mais am yaakaar ni seen ñaan yi dina nangu, ndax ñun ñuy dugg ci compétition bi ak sérénité, confiance, waaye tamit humilité.
Beaucoup de sérénité, avec beaucoup de confiance aussi et surtout énormément d'humilité.
Ci équipe Sénégal bi ñu nemmeeku woon ci ñu amee jàngoro mbas mile laataa ñu doon ñëw fii ci Bafoussam, gis nañ itam ni am na yeneen ñetti cas yoo xamante ni dolleeku nañ ci rax ci dolli nag bañ ci gisee ñenn ci ay cadre yoo xamante ni am nañ ko ci.
Je peux vous dire qu'on a déjà.
Mën naa leen wax ni am nañu six joueurs titulaires indiscutables yu nekkul ci feuille de match bi, ku mel ni Edouard Mendy, Krépin Diatta, Ismaïla Sarr, Nampalys, Koulibaly. Waa kon gis ngeen ni 11 départ boo xamante ni six joueurs titulaires nekkuñu fi, c'est inquiétant.
Six joueurs titulaires qui ne sont pas là, c'est vrai que c'est inquiétant.
Waaye nag Aliou Cissé moom am na yaakaar bu baax ci yeneen joueurs yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci biir effectif bi ngir ñu mën a tàmbali jongante gi ak xel mu dal, am ci dugg si gu rafet.
Tout à fait, aujourd'hui le groupe.
Tey nag groupe qualité la ñu am, moo tax yi fi terew ma nelaw, ndax am naa yaakaar ci sama joueur yi, ndax sama groupe bi am na qualité. Nañ def lépp lu ñu mën ak suñu joueurs yi nga xamante ne dañoo motivé jouer seen CAN.
Jouer leur première CAN.
Sénégal mi nga xam ni moom mooy vice champion d'Afrique bokk na ci équipe yi nga xamante ni ñoom nañuy xaarandi ci 33eelu édition gile. Gayndek Sénégal gi nag daañu amal seen jongante gu njëkk niki altine yi bu 13h jëm te jotee ci stade Omnisport bu Bafoussam, nekk ci ville bu naan Kouekong. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Bafoussam ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam di beneen ndaw lu Rajo Futurs Médias foofe ca Cameroun, rawatina ca Bafoussam. Gaynde yi nag tàggatu nañ ci dimanche bi, 17 gaynde ñoom ñoo ci bokkoon. Ba tey mu des Alfred Gomis bi nga xamee ñoo ngi koy xaar ci altine bi fële ca Bafoussam. Joueurs yi di Edouard Mendy, Kalidou Koulibaly, Famara Diédhiou, Nampalys Mendy, Pape Matar Sarr, Mame Baba Thiam ak Bamba Dieng, ñoom ñëpp dañoo amee jàngoro ji di coronavirus, ba tax na duñu bokk ci suñu match bi ñu dox diggante ak Zimbabwe. Ismaël Sarr tamit du ci bokk, moom mi dafa gaañu woon bi muy ñëw ci regroupement gaynde yi. Ci dimanche bi la naaw dem ca Barcelone ca Espagne ngir amal fa ab examen médical xool yaramam. Ci dimanche bi, Cameroun ci match njëlbeen bi daan Burkina Faso 2 bal ci 1. Victoire la boo xam ne nag supporteru Lions indomptables yi, ñoom la ñuy dàkkantele gaynde yu Cameroun yi, kontaan nañ ci lool, ne nag li nga xamee moo des moo gën a neex muy li des ci compétition bi. Ca Bafoussam la ñuy dem fekki kenn suñuy ndaw di ndaw Rajo Futurs Médias di Youssouf Bodian.
Bi Vincent Aboubakar égalisé ci penalty, supporters yi ànd ak mbégte bu rëy. Capitaine Lion indomptable yi daal di dugal ñaareelu but bu tax ñu am ndam, ba tax na supporters yi daje ca baar ci Bafoussam ànd ak mbégte.
Je suis très content aujourd'hui, d'autant plus que c'est le Cameroun, Lion indomptable, ils ont gagné.
Kontaan naa trop tey ndax Lion indomptable yu Cameroun gagné nañu, fierté la am. Penalty yi nag dama yaakaar ni dañ ko mérité, Moo tax may jaajëfal suñu capitaine Aboubacar Vincent mi dugal ñaari penalty. Suñu match bu njëkk bi nag, ñu doon jort sax ëpp na ko, ndax effectif bu yàgg la, évolué na, jongante lii di qualification Coupe du monde bi ak qualification CAN bi. Ñu ngi ci phase finale bi, moo tax kontaan nañu. Ñu ngi ci ginnaaw suñu gaynde yi ngir jàppale leen, encourager leen. Su ko defee le 6 février ñu dem final, gagné coupe bi. Dëgg la, match bi muy door dañoo xawoon xeeb Burkina Faso, waaye bu ñu joué gis nañ ni équipe bu dëgër la. Moo tax ñu sant Yàlla bi tax kon ñu gagné match tey bi. Am yaakaar ni nag suñu continuer nii, le 6 février ca ngoon dinañ gagné, daal di jubilé.
Le soir du 6 février, nous jubilerons, nous remporterons la Coupe d'Afrique.
Supporters yu bég am tamit yaakaar ci li des ci compétition bi pour seen équipe bu Cameroun. Youssouf Bodian, Bafoussam, RFM.
Youssouf Bodian, jërëjëf. Ci deuxième heure bi ci groupe A boobee ba tey, Éthiopie moom Cap Vert moom moo ko daan 1 bal ci dara, but boo xam ne attaquant bi di Tavares moom moo ko dugal bu ñu jongante 45 simili. Ci groupe B bi kon, ni ñu leen ko waxee, ci benn waxtu Sénégal Zimbabwe lay doon match bu njëkk bi. Ñaareelu match bi bu 4 waxtu jotee diggante Guinée ak Malawi. Groupe C bi tey lay tàmbali tamit jongante bu 4 waxtu jotee diggante Ghana ak Maroc lay doon. Bu 19h jotee, Comores mooy dalal waa Gabon. Tour d'horizon football ca bitim réew, championnat étranger yi dañ koy tàmbaleek 20e journée bu Ligue 1 Uber Eats fële ca France. Brest moom Nice moo ko dem fekki daan ko 3 bal ci dara. Metz tamit Strasbourg fekki ko daan ko 2 bal ci 1. Choc bi doon dox ci dimanche bi diggante Lyon ak Paris Saint-Germain, ndam demul ndam dikkul, un but partout diggante ñaari équipe yi. Zéro but partout diggante Clermont ak Reims. Même score moo dox diggante Nantes ak Monaco. Match bi naroon dox diggante Montpellier ak Troyes dañ ko dàq ba jëmmi jamono. Suite bu 20e journée bu championnat bu Espagne, Rayo Vallecano moom ak Betis Séville, ndam demul ndam dikkul, un but partout. FC Séville daan Getafe 1 bal ci dara. Osasuna Cadiz 2 buts à 0. Villarreal Atlético de Madrid, ndam demul ndam dikkul, 2 buts partout. Zéro but partout diggante Alavés ak Athletic Bilbao. Ci Allemagne, ci dimanche bi, ñaari match lañ doon jongante pour le compte 18e journée bu championnat bi di Bundesliga. Hertha Berlin, Cologne moom moo ko dem fekki daan ko 3 bal ci 1. Bochum moo daan Wolfsburg 1 bal ci dara. 21e journée bu championnat Italie di Calcio moom lañ koy jeexale ak Milan AC mi dem fekki Venise di dimanche bi daan ko 3 bal ci dara. Ndam lu yaa diggante Sassuolo mi dem fekki Empoli daan ko 5 bal ci 1. Atalanta Bergame moom tamit dafa dem fekki Udinese daan ko 6 bal ci 2. Naples daan Sampdoria de Gênes 1 bal ci dara. Juventus de Turin dem fekki AS Roma ca dëkkam daan ko 4 bal ci 3. Inter de Milan di leader bu Calcio bi moo daan ci dimanche bi Lazio de Rome 2 bal ci 1. Mbokk yi, lii lañ leen andi woon ci seen xibaaru tàggat yaram yi. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi.
Mohamed Diop, ñu koy gërëm, ànd ak yéen ci wàllu chronique culture beeg Haj Ndate Diop.
Dal leen ak jàmm. Musique ak concert bu artiste bi di Wasis Diop bi mu doon amal àjjuma ji ñu génn ci Institut français bu Ndakaaru, ci teewaayuk public bu ko namoon lool. La ca gënoon a fës bokk na ca feelu ga ko Felwine Sarr feelu ci kaw scène bi. Abdoulaye Cissé moom it ma nga fa woon.
Bi ñu yëglee ni Wasis Diop dafa war a def concert Dakar, xëy na sóoraale ñu woon ni Covid 19 bi dana dekkiwaat ba tax 300 place yi Institut français ne ci lay yem. Xëccoo bi metti woon lool, ndax Wasis 7 at a ngi nii dellusiwaatu woon concert fii ci Sénégal. Publicu melomaan bi ñu ko xam lañu. Noonu la tàmbalee moom Wasis di seppi benn par benn ci public bi ñu koy gunge ba mu woowee Omar Sow la ñépp may nopp di déglu, ndax Omar Wes Montgomery lañu koy dàkkee Amérique, bu dee France la ñu ne mooy seen Django Reinhardt. Lu mu xalam ci guitare toj xol yi. Ñoom ñaar sax danga naan daay stress, waaye doo xam ku ci Mark Knopfler mu mag mi.
Léeg-léeg Wasis soqi ay xalaati boroom xam-xam africain. Waaye da doon tàppale rekk ndax dafa bëggoon beneen artiste bi gën a defar buumi gitaaram. Bu ma leen ne Afrotopia, ngeen xam ki may wax. Dëggit Felwine Sarr moo doon wéy noonu, yore it gitaar gi, ba tax li mënuloon ñàkk daal di yegsi, ndax fa la nu bàkkee Mbougar Sarr. Ñi teewee concert bi ba mu jeexee, kenn bëggul jóg, kenn bëggul ñibbi. Nee nañ ko biis buuñaa ak yeneen, bu nu sañoon du fi jeex. Jaajëf l'artiste.
Jërëjëf Abdoulaye, fii la ñu yem ci biir chronique. Dig daje ëllëg.
RFM li ci yéenekaay yi.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal.
Seen savon yi di créole.
NCA Santé Famille ak NCA Auto.
Ak seen gamme Opalia.
Ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kan bi ak campagne bi ci diggante ñaari kaay yi la yéenekaay yi xëy langale. Ñu langale ci Enquête dina kaay mi ñu wax ci xëtam mu njëkk ne ci anam wu jaax te jaxasoo ci la campagne élection locale yi doore ci réew mi. Waa Benno Bokk Yaakaar ak seen meeting bi ñu doon def ca Parcelles Assainies bari woon na ay buuxante, bari woon ay bicceeku mbaalo. Yéenekaay bi xamal ñu ca ne Aminata Touré ak Zator Mbaye dañoo mujj buude meeting d'ouverture bu Abdoulaye Diouf Sarr bi ca banlieue bu Ndakaaru. Ba tey enquête mi ngi ñuy xamal ne tuuti konoon ab jàppante am fa ci diggante militant yu Benno Bokk Yaakaar yi ak yu Pastef yi. Libération nañu fa campagne ba tàmbalee ak fa defante ba dooree daanaka benn la. La Tribune nañu sànnantey xeer, joorantey bomb ak i candidat yu lajj ba lajjale. Fii la candidat yi taxaw. Ci candidat yi soobu ci campagne bi, kenn ci ñoom di Pape Diop, njiital Bokk Gis-Gis, ay kàddoom mi ngi ci journal La Tribune, muy wax ne ba mu jugee ci mairie bu Ndakaaru ba léegi amul benn changement bu fi am, du ca mairie ba, du ca dëkk ba. Pape Diop ne amul sikki sàkk ci ne ngoonu 23 ci weeru janvier 2022 dina gagné élection yi ci ndam lu rëy. Journal bi dañu fàttali ne ci Gueule Tapée Fass Colobane fa la tàmbale ab campagne am, moom Pape Diop moo ki mbokkam di waa Bokk Gis-Gis, ak mobilisation bu rëy ci kaw mbooloo mu takk. Sud Quotidien nañu coalition yi ñoo ngi wane seen bopp ci campagne bi ci anam wu nekk. Waa Benno Bokk Yaakaar ak seen meeting ba woon ca Parcelles Assainies nemmeeku nañ fa pëccëxoo bu rëy. Abdoulaye Diouf Sarr ak programme bi mu teg jëm ci wàllu emploi, jëm ci wàllu sécurité ak hôpital ca Parcelles Assainies, journal Sud dellusi na ci. L'Observateur dellusi ci fitna ji door xaat ci campagne bi 48 heures ginnaaw bi mu tàmbale ak léegi. Yéenekaay bi nañu ay jàppante am na ca Médina ak ca Parcelles Assainies, ay xëccoo yu dul jeex am ca Ziguinchor, ralliement gu rëy gis nañu ko ca Louga. Réew mi Quotidien dañu xamal ay militants yu Cheikh Ba yu ñu agressé, ñooñu Aliou Sall yeeg ñooñu Ahmed Aïdara yi. Réew mi nee nañu dañ doon xeexoo ca Géejawaay. Zator Mbaye it journal bi xamal nañu ne dal na ci kaw Barthélémy Dias bu baax. Moom Barthélémy Dias, candidat coalition Yewwi Askan Wi ca mairie bu Ndakaaru, moom la Vox Populi xëyee. L'homme de tous les défis, noone la ko yéenekaay bi tudde. Source A di jàngat li ñu mën a jàpp ci 48 heures yi njëkk ci campagne électorale bi. Li mu ci njëkk a gis mooy mobilisation bu rëy boobu Abdoulaye Diouf Sarr def na ko, moom candidat Benno Bokk Yaakaar bi ci mairie bu Ndakaar. Journal bi mi ngi ñuy xamal saafonte gu mu saafonteeg askanu Point E, Fann, Fass, Gueule Tapée, Médina ba Biscuiterie, lépp ngir bëgg a joxanteeg ñoom loxo ba gagné ville bu Ndakaaru. Bu ñu doon seet ku ñuy takkal raayab campagne bu jaxasoo te bëri ay rëq-rëq, Source A nee nañu Soham Wardini lay doon, ne moom ni mu doore ab campagne am dara ci baaxul. Journal bi mi ngi ñuy wax ci xëtamu njëkkit mbir mu reelu mu dal waa coalition Yewwi. Ñàkk xaalis tax na candidat coalition bi ca Lac Bar bi campagne bi tàmbalee mënuta woon a bouger Ndakaaru ndax otoom amuloon essence. Candidat boobee, Source A ne nañu mi ngi bokk ci AG jot na bu maître Moussa Diop. Diop bi xaar gaynde Sénégal yi ci Coupe d'Afrique ba ñuy amal ca Cameroun. Journal yu bari xëy nañu ko, bokk ci Soleil national mi ñuy wax ne Sénégal tey jii ci ineer ci lay sóobu ci Coupe d'Afrique bi, diggam ak Zimbabwe lay doon. Yéenekaay bi gis ne gaynde Sénégal yi jaaju nañu. Stade yéenekaay mel ne ku naan ko jaaju, loolu rekk leen war ngir wan Afrique gi yëpp signal bu fort ba ñu xam ne Sénégal caaxaanul ci Coupe d'Afrique bi. La Sénégal nañu dóor Zimbabwe, gagné ko, dugg ci kan bi ak ndam ngir mën a door tournoi bi ci anam wi gën, loolee rek ay farata. Record yéenekaay nañu li xajamal cere ji kay moo di joueur yi Sénégal yu mag yu bari yi naruta bokk ci match bi ndax feebaru coronavirus bi. L'Observateur nañu pexe di plan yi Aliou Cissé tegoon yu ca bari corona bi yàq na ko.
Savon de Marseille Alphé,
Seen savon yi di créole.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO
ak seen gamme Opalia.
NCA Santé Famille ak NCA Auto ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed. Plan Aliou Cissé yàquwul Mouhamed. Sunu borom ni ñu koy waxee ci wolof gi, buy defar day mel ni ku yàq. Remplaçant yooyu tey nag la ñuy prouver, ndax ci cas yu ni mel buñ la dugalee da ngay bëgg a prouver. Bu yeboo waa Zimbabwe moytu Sénégal. En tout cas bu 13h la incha Allah match boobee di bu njëkk bu sunu réew, réewum Sénégal, ci compétition jongante kaan yi ci Cameroun. Ci kanam tuuti benn waxtu ci bëccëg gi kon Sénégal Zimbabwe. Jàngoroy coronavirus ak variant di doomu jàngoro beneen Delta Cron la tudd bi yoon daal di juddoo ci diggante ñaari variant yi di Delta ak Omicron, mu ngi feeñ te Chypre. Wàllu xibaar bokk na ci it daan yu am solo yoo xamante ni CEDEAO daal dina ko teg réew Mali ak soldat sa fa ŋàkk nguuri jamono yi. Bokk na ci daal di gelé seeni am-am, waaye it dakkal lépp loo xamante ni mooy jëflante diggante réewu CEDEAO yi ak moom même réew di Mali, ba mu des produit pharmacie ya. Ñii di junte bi di soldat sa ca nguur ga ca Mali rafetlu wuñu ko yooyu sanction ca nee nan dinañ tontu CEDEAO. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital geek Maysa Mbaye, studio production Abdou Thiam. Ci kanam tuuti penco geek RFM incha Allah diirëb campagne électorale bi yëpp ci wàllu kon élection gox-goxaani 23 janvier 2022. Penco gi day jël melok yooyu élection locale, campagne bi naka noonu. Ci kanam tuuti nañ am ñaari gan: Adama Gueye, expert ci wàllu kon décentralisation, consultant la ci, waaye Djibril Gning mi secrétaire général bu PACTE. PACTE ci gàttal mooy plateforme pour la clarté et la transparence des élections. Ñu yendu ak jàmm.